Présumé Mohamed Alimou Ba dellu siwaat ci kan mooy Moustapha Diop.
Moustapha Diop mi ñu war a lever immunité parlementaire am, ñu ngi koy accuser détournement de deniers publics. Ñu ngi soupçonné ni dafa bénéficier ay fonds yoo xamante ni dañ leen détourné. Juge financier bi daa bëgg a xam lan moo xew ci wàllu woowule, ndaxte dañoo détourné lu ëpp 700 millions de francs CFA ci Agence d'aménagement de promotion site industriel. Principal accusé bi nag kii di Tabaski Ngom, ancienne agente comptable particulière commission régulation secteur énergie. Moom Tabaski Ngom jàpp nañ inculpé ko, placé ko sous mandat de dépôt. Ñu ngi koy poursuivre pour association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, détournement de deniers publics, accès frauduleux à un système informatique et entrave au bon fonctionnement de ce système. Ci régime président Macky Sall, rapport Cour des comptes jot na itam jàpp kii di ancien responsable politique Louga bi ci wàllu programme force Covid 19. Naka noonu itam moom Moustapha Diop jotoon na am problème ak magistrat Cour des comptes. Ñooñu dañoo ñëwoon ci bureau ngir càmbar FNPE, Fonds national de l'entrepreneuriat féminin. Ci temps boobu nag def leen renvoyé woon, mu ne du fa amee, mu qualifié magistrat yooyu petit magistrat. Dara jotul xew.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
F2S di fédération gi ëmb ay syndicat liggéeykat yu yëngu ci wàllum paj. Ñoom ni ki ëllëg ci alxames gi la ñu fas yéene tàmbali gréwu 2 fan. La ñu bëgg nag moo di la ñu xaatim ak nguur gi ñu daal di ko jëfee. Ca Ziguinchor nag ñu ngi tàmbali xaat di mobiliser wu, ndax ne ñu dañoo bëgg a paralyser lii di système paj mi fële ca Ziguinchor ca boppam. Syndicaliste yi ne ab porox ndoll lay doon ci ñoom ngir ñu jéebaane yorin gu bon gi ñu gis ne noonee la ñu ko yoree centre hospitalier régional gu ga ca Ziguinchor. Siméon Faye mooy secrétaire général section Sintras bu centre hospitalier bu Ziguinchor. Ñu teewlu kook Lamine Ba.
Dañu fas yéene dem grève bésu 13 ak 14 ci weer bi ñu nekk nii, muy weeru mars 2025. Li ko waral nag moom mooy li nga xamante ne moom mooy protocole d'accord bi nga xamante ne moom la nguuru Sénégal xaatimandoo woon ak syndicat santé yi ci weeru mai 2022, nga xamante ne ba léegi respecté wuñu ko. Ñu ngi sàkku aussi généralisation indemnité logement yi nga xamante ne ñu ngi koy jox benn pàcc ci liggéeykatu santé bi. Beneen poñ bi moom mooy aussi nguuru Sénégal vraiment gëstu ci recrutement bi nga xamante ne moom mooy recrutement agent de santé yi ci biir fonction publique. Def dàq ginaar waxaale sa soxla, parce que grève F2S bi dafa tombé aussi syndicat Sintras bu hôpital régional bu Ziguinchor, depuis bu mu déposé préavis de grève 11 février 2025 ba léegi kenn woowu ko ci ay waxtaan ni quoi que ce soit. Ñaxtu boobu noonu liñ ci dénoncé moom mooy dañu bëggoon mettre état bu Sénégal ci ay responsabilités ci kaw gestion bi nga xamante ne gestion bu vraiment bu catastrophique bi nga xamante ne moom la directeur bii nekk hôpital régional bu Ziguinchor, nga xam ne mënul, dafa tële, nekk ab politicien, nekk fi di parparloo ak nekk di recruter ay mbokkam ak gestion boo xam ne daal lu ci Yàlla xam doy na moom moo fi nekk. Te di fàttali ne directeur boobu noonu nekkul ab directeur boo xam ne dafa jóge ci système santé bi. Mais fàttali ne dañoo xaatimoon benn protocole d'accord ak moom 2023 ak beneen protocole d'accord 2024, waaye liñ ci gis ba tey ñu ngi 2025, respecté wuñu dara ci protocole d'accord boobu noonu.
F2S suba lay tàmbali gréwu 2 fan. Élèves yi daanoo koy xëm ci école yi, ñu ne jine may mun a la fee ñetti na ci fan yi. Mokhtar Ba nag, professeur neuropsychiatre, waxtaan na ci ak Awa Mbaye, expliqué li mu doon ak it li koy waral. Mu ne frustration ak stress gu bari bokk na ci li koy waral.
Ci biir l'école yi, ay xale yu jigéen di sayandoo, ñu tuddee ko crise d'hystérie. Boroom xam-xam bi ci wàllum neuropsychiatrie di professeur Matar Ba di wax ne lii bu amee, li muy tekki mooy nit ki dafa denc ci biiram lu bari loo xamante ne daf ko metti, wala ay laaj yu bari yu mu gisul tontu, wala stress ki naqar. Professeur Matar Ba.
Xale yi dañoo bokkandoo daal di crisandoo, mais crise boo xam ne boo ko gëstoo, c'est-à-dire boo leen jàllalee ci ay appareil yu mel noonu, doo gis feebar boo xam ne ci yaram bi la. Donc xale yooyu nag bu ñëwee nag yeneen saa yi benn frustration bi am ci école bi rek moom mooy indi crise bi. Léegi nag li particulier ci xale yooyu xam ne dañoo am Tëggin bu mel noonu, parce que boo xoolee classe bi du classe yëpp ay crise. Léegi nag xale yooyu xam ne nag ñoom la concerné, xale yooyu koo ci jël individuellement, boo waxtaanee ak moom, gëstu ak moom, da ngay gis ne am na li ñuy wax ay affaires yoo xam ne dañuy wax day créer ay souffrance psychologique, c'est-à-dire ku nekk ñoom am na loo xam ne diis na ko, métti na ko.
Jinne Maymuna, kon noonu lañu ko tuddee élèves yi sayandoo ci école yi. Professeur Matar Ba di wax nag lan moo waral jigéen ñi lay gën a laal ci école yi.
Boo jëlee hystérie ci boppam ni mu tëggoo la. Alors hystérie boo xoolee ci boppam moo bi ni mu juddoo, xam nga hystérie ci moo juddoo ci làkk bu ñu tuddee latin. Boo ko xoolee dafay delloo ci utérus. Donc da di feebar boo xam ne mooy ko feebar boo xam ne jigéen lay gën a laal.
Bu ñu sukkandikoo ci li xew di jinne Maymuna di laal xale jigéen ñi, tey l'école yi dañoo war a gën a ubbeeku ci gis-gisu professeur Makhtar Ba, ndax nee na ci noonee dinañ mën a waxtaan, sottantey xalaat ñi leen wër ngir gën a mën a dal.
Loolu en général su bëree ci ab société, parfois dafay firndaal ay malaise, li ñuy wax malaise social, dafay firndaal ne am na peut-être besoin xale yi war soxla ay espace école yi yoo xam ne xale yi mën nañ fi toog di waxtaan, wala mën nañ am ngeen gunge. Xam nga dafa am loo xam ne dafa manqué léegi, dafa néew ci école yi. Mooy école léegi surtout pour jàng rek la, amatul espace bi xam ne mooy xale bi mën na ñëw am lu ko métti, mën a toog waxtaan si, génnee si.
Boroom xam-xam bi ne feebar bi ñu tuddee hystérie, jamono ji ñu ngi ko gën a nemmeeku ci njagamaar yi, maanaam adolescent yi, te nee na nit ki bu tolloo ci at yooyu dafa sensible ba tax dañ leen a war a bàyyi xel.
Awa Mbaye, jërëjëf. École Sénégal fu mu jëm? Laaj la bu sampu, ndaxte ci jàpp fan yi daal dañu seetlu ne bari na ci ay élèves yoo xamante ni respect bi war ak seeni jàngalekat du ñaare duñu koy faral di dem di def. Am na sax ay élèves yoo xamante ni dañuy yëkkati kàddu yu ñagas di ko teg ci seeni jàngalekat, jaaree ko ci réseaux sociaux yi. Ñeneen ñi ñu leen di menacé, ña ca dem sax am na sax ñoo xamante ni dem nañu ba di agressé seeni maître. Loolu nag di loo xam ne xamuñu ko woon ci l'école bi, ndaxte ñaa bu njëkk boo seenoon sa maître muy ñëw sax da ngay daw làqatu. Dellu siwaat ci li xew ci CM bu Boucotte bu Ziguinchor ak CM commune 2 ba ca Kaffrine, ànd cak Kumba Sanjaan Fay.
Diggante février ak mars, CEM commune 2 bu Kaffrine, jàngalekat yeeg ka jiite CEM bi jubootuñu. Moom moomule dafa faral ndongo yi gannaaw ñu jàppante ak seen jàngalekat mi leen dàkkoon. Laata boobee ci CEM Boucotte ci Ziguinchor, ay ndongo lañ fa dàqal laata ñu leen di réintégré. Dañ doon saaga seen jàngalekat ci réseaux sociaux yi. Mamadou Sanoussi Ba, professeur philosophie ci lycée Jaxaay.
Xale yi lan la ñuy seetaan? Mais Balla Gaye, Eumeu Sène. Mais comment voulez-vous que un enfant toog teleem gis ñaari ponkal sëgg di dóorante? Comment voulez-vous un enfant di seetaan Jack Bauer, di seetaan Shams muy saaga, seetaan ci télévision yi ñu leen di won ay anti-valeurs yoo xam ne nii saaga ba pare ñenn xale boobu mënta saaga? Aujourd'hui, nos enfants voient beaucoup plus les mauvaises personnes que les bonnes personnes. Tout le monde est coupable, à commencer nous les médias.
Mu sori sax mel ni kuy wax ne système bi joxut gëdd jàngalekat gi.
Yow magistrat booy wax ak moom yëkkati sa loxo sax, mais da ngay def 6 mois de prison. Ñun bi ñu nekkee xale, xoolal nu ñu fonkee woon suñuy enseignants. C'est-à-dire que l'école est malade de la société sénégalaise. Il faut oser sanctionner. État lu mu war a def mooy sanctionner rek, te état du sanctionner.
Beneen acteur, Mandaw Mbaye, nekkoon proviseur lycée scientifique Limamoulaye.
École bi dafa daan am naka jekk ay jafe-jafe, waaye tey li ci bees mooy li ñuy tuddee réseaux sociaux. Réseaux sociaux yi nag, ab dëkk nag buy dox am ay phénomènes yu bees, ñi nga xam ñoom ñu séq école bi dañoo war a xool, analyser phénomènes yooyu. Élève bi dafa war a xam ni jàmmaarloo ak professeur waruñu sax xool kii moo tooñ wala kee tooñ.
Tuutu ndongo yi rek ñooy waral coow li léeg-léeg ci biir espace scolaire bi. Bu yàggut dara, ab vidéo di circuler ci réseaux sociaux yi wane ab jàngalekat bu jigéen di saaga ay élèves am. Ñu ne ca l'école Ouakam 6 la mbir mi xewe woon. Laata boobee, ci campagne électorale yi ci législative yi, beneen jàngalekat toog ci salle de classe am di woote ne nañu voté la liste. Loolee lépp rek di wane ne góom bi ci l'école sénégalaise gën naa xóot.
Kumba Sanjaan Fay, jërëjëf. Ñu wax ci kàddu yi nga xamante ni Yacine Fall, ministre des Affaires étrangères, yëkkati na ko, daal di ñaawlu anam yi nga xamante ni noonee la Sénégalais yi nekkee ci réew Mauritanie. Njiital diplomatie bu Mauritanie googu daal di yëkkati kàddu moom itam, mel ni ku koy tontu ne daal dootuñu nangu mukk seen réew moomu nekk point de départ ci ay jeunes yoo xamante ni dañuy dem mbëkki ji. Ñu bëri nag sampap laaj ndax loolu mënul doon ab gàkk-gàkk ci diggante Sénégal ak Mauritanie. Seydou Nourou Ba am na ñu mu ci waxtaanal.
Yacine Fall yor wala biti réew fi ci Sénégal nag dafa wane meram gannaaw li mu jàpp ne daal doomu sénégalais ca Mauritanie dañ ko dund ci ay mettit ngir jël leen fa.
Moom sa dëkk, yow yaa tëral loi yi nit ñi di nekk sa dëkk. Kon Sénégal, comme ni muy def yeneen dëkk di ko def, Mauritanie am na droit ni sama dëkk titre de séjour ni la demee, ku fi nekkul danaa la jàpp delloo la. Mais nag ni ñu ko ñi ngi anam gi ni ñu ko defee moo ñaaw.
Ki yor nag biti réew ca réew Mauritanie di Mohamed Ould Merzouk ne loolee amul, waaye terewul Mauritanie mu ngay taxaw fi mu taxaw ngir daal jëlee fi ñu tuddee ñi fay nekk dañ ko jaaxal ci yoon ba sax dafa def yenn ni di migration irrégulière.
Les autorités de notre pays multiplient les actions d'aujourd'hui pour démanteler les réseaux criminels.
Docteur Demba Gueye di jàngale ci université bu Ndakaar dafa jàpp ne Mauritanie mu ngi ci droit yam bu dee doxalee na nii.
Parce que du Mauritanie kese moo koy def ci Afrique. Am na dëkku Afrique yu bëri yoo xam ne ñu ngi instaurer la politique de la carte de séjour. Même Sénégal, débat boobu mu ngi fi. Te am na politiciens yoo xam ne sax loolu mu ngi ci seen programme. Ba ci gouvernement bi nga xamante ne moom mooy diriger Sénégal tey, wax nañu ne contre ñu carte de séjour.
Dëkk bu ne ak ni ngay fexe ba moom sa bopp. Lii nag moo waral daal ba kii di Massiga Diouf, docteur ci wàllu science politique, daal jàpp ne Mauritanie ci loole la ne, te sax li nga xamante ne moom migration bi da ko soxal lool.
Buñ ko bàyyee mu dem, mën na constituer benn menace sur le plan sécuritaire. Ñoom mën nañ ci jël ay matuwaay, donc dans le cadre de l'exercice de leur souveraineté, comme tub nasaraan ni mu koy waxee. Waaw, léegi nag comme am na ay cadre approprié yoo xam ne cadre dialogue la entre suñu état yi dans le cadre de la diplomatie bilatérale, bu fekkee ne am nañ question yoo xam ne dafa war a mën a impacter peut-être les intérêts des uns et des autres, bon, war nañ probablement mën a toog waxtaanee ko.
Yacine Fall sax di fàttali ni daal Sénégal ak Mauritanie jot nañoo samp ab commission ci bi nga xam ne Ousmane Sonko demoon na fa ci doxub nemmeeku. Mauritanie sax ne dafa fas yéene fekk njeextalu weeru mars bi ñu ne fexe ba daal di proposé ab ëtt boo xam ne dañu daal di samp ay anam yu baax ngir ay carte de séjour ca Mauritanie.
Ba fii daal relation yi diggante Sénégal ak Mauritanie dara ñagasu ci, bu ñu sukkandikook ñi ñu waxtaanal fële ci ñaari rive ya bi féete Sénégal ba ca des Mauritanie, ndaxte dañ gis ne bari na sax ay Mauritaniens yoo xam ne dañuy ñëw ci structure santé ya nekk ca Ourossogui ngir faju. Noonu Ali Bandel Niang dem na waxtaan ak ñoom, ñu ne gisuñ ci benn ñagas-ñagas. Jël nañu kàddu nag ñaawlu situation bi sénégalais yi nekkee foofu la ca Mauritanie, ba noppi sàkku ci ñaari état yi ñu waxtaan, su ko defee gën a dëgëral diggante gi, ndax daanaka mu gën a tax ci ñaari wàll yi yëpp. Ali Bandel Niang.
Doomi Mauritanie yiy déggi dexub Sénégal ngir ñëw wut ci am paj ci hôpitaux Matam ak Ourossogui, ñuy rafetlu conditions yi nga xamante ni noonu lañ leen di teeroo ci bërëbu fajukaay yi.
Je m'appelle Ali Yamani Souaïdan Nayar Edi Babou. Je suis de guide ici. Je viens avec les malades.
Bu la neexee ma wuyoo turu ambassadeur, ndax nag ñi nga xam ne ñoo jógee suñu réew ci Mauritanie, bu ñu yeggee fii man maa leen di guider. Li ñu neex fii mooy dañoo yaatal, dañuy toppatoo, dañuy faj ba ñu wër, fay lépp yomb ci ñun. Wax dëgg Yàlla, ñun gisuñu benn jafe-jafe jéggi gi ñuy jéggi dex bi ngir ñëw ci am paj fii ci hôpital.
Nous, on n'a pas de problème à l'hôpital de Ourossogui. On est bien traité.
Ci waxtu wi nga xam ne nag ñenn ci compatriotes yi ñu ngay ñaawlu anam yi ñu leen di traité ci réew Mauritanie, ñi nga xamante ni ñoo di doomu Mauritanie yi tey xëy bés bu ne di ñëw fii ci Matam, ñaawlu nañ ko ba fu ñaawlu yem, di sàkku sax ci seen kilifa yi, rawatina ñu gën a yaatal doomi Sénégal yi.
On n'a pas d'accord avec.
Ñun ñaanuñu Yàlla coow am suñ, ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, peuple yi benn lañu. Firnde li mooy ñun ñu ngi fi, ñu ngi mel nañu nekk suñu réew. Moo tax dañuy profité ci occasion bi di sàkku ci ñi nga xam ne ñooy suñu ñoon ña nekk ci Mauritanie, rawatina nguur ga, police, gendarmerie ak sax citoyen yi, nañu gën a jox cër doomi Sénégal ya fa nekk. Sàkkuteef la bi tukkee ci bépp doomu Mauritanie.
Qui fait toutes les choses bon pour les gens de Sénégal.
Hôpital régional bu Ourossogui yàgg doon ab centre de référence région yi bokk ci réew Mauritanie, doon célébé yoon di woy tawat yi baw fu ne.
Man tudd Zebi Konté, Mauritanie la jóge, dëkk réew bii rek. Léegi maladie mu quitté Mauritanie mu ñëw fii pour consultation.
Fii ñu ngi leen di toppatoo.
Wallaay bu baax, wallaay. Mu ñëw fii, mu ñëw sama kër, mu fanaan foofu, bu suba mu indi ko hôpital. Bëgg naa ak Mauritanie Sénégal jàmm rek ak salaam.
Jàmm ak salaam bu fës lool prix yi ci Mauritanie lu ko gën a jàppandal itam échange yi kilifa administration bi séq, rawatina itam force de défense et de sécurité yi nga xam ni bëri na lu ñuy amal ay patrouille conjointe diggante takkaderu Mauritanie ak takkaderu Sénégal, lépp rek ngir gën a indi kaaraange gi ci frontière bi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
RFM bitim réew.
Fama Dione, nu ngi lay nuyu.
Fay nañ la, Barthélémy.
Ñu tàmbalee xibaar yi biti réew ca Guinée. Am na koo xamante ne nekkoon na gouverneur bu banque centrale, tëj nañu ko kaso 10 at.
Tëjaguñu ko, procureur moo sàkku ñu tëj ko 10 at. Mi ngi tudd Ibrahima Chérif Ba.
Procès bi tàmbali njeexitalu atum 2024 ba léegi, Cour répression des infractions économiques financières moo koy atte. Ne ñu dafa décaissé décaissement boo xamante ni amul benn trace 10 million ci xaalisu dollar ca banque centrale ba. Procureur sàkku na it ci audience bi ñu amal ko ab mandat d'arrêt gouverneur banque centrale bu Guinée diggante 1996 jàpp 2004, ndax nekkul ci réew ma. Ne ñu ma nga ca bitim réew ndax ay jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaramam. Ñuy wax ni nag procès bi kon décision bi tribunal dana ko joxe 28 avril gii di ñëw. CRIEF di ab juridiction buy xeex wàllum ger, militaire yi ca bopp réew ma ñoo ko taxawal ginnaaw bi ñu daanalee Alpha Condé, Barthélemy.
Ñu dem ca Niger, am na benn rapport boo xamante ni def nañ ko, mu di sax rapport final ci assise nationale ya ñu fa doon amal, jébbal nañu ko njiitu réew ma.
Ay recommandation yu bëri digle nañu ko, durée transition bi it wax nañu ko, Soda Thiam.
Rapport assise nationale boobee nga xamante ni ñi ngi ko doon amal ci njeextalu weeru février ca Niamey, nga xamante ni dañ si bëggoon régime militaire bi des ci nguur gi lu mu bon bon 5 at, daal dinañ koy jébbal chef régime bi di général Abdourahmane Tiani mi nga xamante ni moo ko war a adopté. Ci recommandation yooyu yin ci nemmeeku nag, assise yi le la mu bëggoon moo di transition bi ñu tënk ko ci diirub 5 at yoo xamante ni mën nañ ko sax renouveler, waaye loolu day dépendre ci situation sécuritaire, maanaam kaaraange dëkk bi, waaye itam agenda Confédération États du Sahel fa nga xamante ni Niger moo ca bokk ak Mali ak Burkina. Assises yi itam bëgg nañ yéegal grade chef régime militaire bi, jëlee ko ci général brigade jàllale ko ci général armée, wala sax tas yenn parti politique, waaye itam teg ay sart yu yees. Moom Abdourahmane Tiani biral ni itam jamono ji ñu toll soxlawuñu xiiroog ŋaayoo, ànd booloo lañu daal di soxla. Ci loole itam muy ñaaxa Nigériens yi ngir ñu tàmm di baalante. Général Tiani nag moom mi ngi ci pouvoir bi depuis weerub sulet atum 2023, gannaaw ba mu defee woon ab coup d'état bi nga xamante ni moom moo daaneeloon président ba ñu tabboon di Mohamed Bazoum. Ci ancien président yi nag nga xamante ni teewoon nañ fa, bokk na ci Mouhamadou Issoufou, nekkoon chef d'état foofee atum 2011 jàpp atum 2021. Moom sax moom la Mohamed Bazoum daal di wuutu woon. Général Tiani nag war na adopté recommandation rapport boobule.
Jërëjëf Soda Thiam. Barthélemy, ni ngeen ko xamee, démb États-Unis ak Ukraine dinañu am na ab déggoo, maanaam cessez-le-feu, ñu xaatim ko démb. Kon ci Arabie Saoudite lañ ko waxtaanee foofu ca Jidda. Projet bi nag waa Russie ñoo ko war a valider, waaye Américains yi ñoom tàmbali nañu wax ni dakkal nañu lépp loo xamante ni suspension la woon jëm ci ndimbal li nga xamante ni dañ ko doon jox waa Ukraine, muy aide militaire ba. Ki yor kaddu yi Kremlin xam ne ni nag jamono ji ñi ngi xaar ab appel téléphonique diggante Donald Trump ak Vladimir Poutine ngir daal ñu mën a wéer confirmer ni mbir yi daanaka lépp teg nañ ko ci suuf. Tey ci àllarba ji kon la ñuy xaar appel boobule. Washington kon war a wax ni proposé na ab trêve, ñu wéer lépp luy ngànnaay ci xeex bi nga xamante ni am na diggante Ukraine ak Russie. Waaye trêve bi nag, Barthélemy, diggante 30 fan lañ ko jàppandeekum.
Jërëjëf Fama Dione.
RFM Sport.
Daal ponctualité laa ci xamoon, waaye sportif yuy tardé.
Non, nun doon nekkoon ci ay mbiri Augustin fee ca waañ wa. Production.
Waaw, Augustin.
Doon tekki yëf yi ci wolof ak yooyu, monté élément yi moo xew tax tardé.
Mu jël temps.
Waaw.
Moom Augustin Ndeye moom du bokk ci conseil bu FIFA.
Déedéet, léegi lañ ko doon déglu sax, nekk ci la nekkoon ngir dégtal ko auditeurs yi ci xew moomule. Moom nag bokkut ca ña ñuy war a dem ca conseil FIFA, ndax woote wa tey ci suba lañ ko amal, waaye nag moom ci fukkeel bi place la mujjee teerale, 13 baat képp la am ci bu ñu xaymaa nag woote yi ni mu demee. Gars yi njort nañu ni daal am na ay mbir yu gars yi def ci suuf ci guddi gi ngir mën a génnee seen liste. Itam réew yi anglais yi dañoo daal di kon lëkkaloo seen biir, wootal seen bopp ngir mën a yóbbu seen ay nit ca conseil FIFA boobule. Moom nag Augustin Senghor daal jot naa yëkkati ay kaddu, wax nag nu mu gisee wot bi nu mu demee. Ñu daal di koy déglu ci micro Soda Thiam.
Nit yi def nañu dépouillement yi ci yoon, mais effectivement surprise la, parce que boo xoolee vote yi nu muy génnee léeg-léeg nag munoo bañ a wax ne xaw na tey xel, waaye nañu nangu rek, parce que li gënoon am solo mooy yegg ci vote bi, parce que li ñu doon laam-laame yëpp, peut-être li am solo mooy boo nee candidat la ñoo taxawal sa réew, nga yegg fi xeex bi di yem, parce que loolu moo am solo. Li ci des, boo toogee di xool ndax diw la wala diw la, doo ci génn.
Ñiy voté ñooy def seen choix normalement, librement. Donc dañ koy jàppee noonu, jàpp ne en tout cas choix yu ñi nga xam ne ñooy voté mooy askanu football bi àndul ci que ñun ñu dem conseil FIFA. Dañ koy nangul ba pare continuer muñ te liggéey.
Président, wax nga léegi ne vote bi dafa tey xel. Pour vous, qu'est-ce qui s'est réellement passé?
Waaw, man li may wax rek mooy ni mu génnee. Boo gisee, c'est des votes bloqués, li ñuy wax vote bloqué. Soo gisee ni tur yi di génnee, day fekk xam naa am na consigne yoo xam ne dañuy jox, parce que même tur yi ñooy génn ci chaque feuille bulletin. Donc loolu kenn nelawul. Boo gisee di nga xam ne rek loo xam ne lu ñu sumbala, lu ñu togg avant la. Mais loolu tam mooy élection. Xëj na ñun dañuy dem ak suñu doole ak suñu mën-mën ak suñuy principe, ñeneen dañuy dem ci seen beneen façon. Mais ba àdduna di tukki, ah, man de doomi Sénégal la, ci liñ ma yaree, ci li may nekkee, ci laay demee élection. Donc xasuma kenn, jiiñu ma kenn, nangu naa benn ndogalu Yàlla, nangu naa aussi ndogalu vote bi. Mais tamit am naa expérience ci vote boo xam ne sama àddina yëpp dama koy def ay élection. Man amaana sax li ma musa am poste nomination bariwul. Donc mun naa am jàngat ci élection pour xam ndax élection bi lu ñu togg la avant wala élection boo xam ne dafa jaar ni mu war a jaare te boo.
Ñu daal di kon wax ni suñu natango des sports yi ñoo daal di kon jël kàddu yooyu, yóot nu ko, nu daal di leen koy dégtal. Léegi nag ñi nga xam ni ñoom ñoo di wàllu yëfi confédération, ni ko leen doxalee, fexe nañu kon ba daal di taxawal seen ay mbir, daal di nag sóobu ca loolu, daal di koy liggéey. Soda Thiam moom daal di nay sëgg ci naka la ñu defee ba wot wi teeree nii boo gis ne mu jut a bokk ca kuréel googu ñu duppee conseil FIFA. Ñu déglu ko moom Soda Thiam.
Le président de la Fédération sénégalaise de football, Maître Augustin Senghor.
Tabarkalla Kader, dafa mel ne ni Kader koor gi dafa tàmbalee di ko ah waa production la. Tabarkalla, kon ñu daal di wéy ba léegi ci wàllu équipe nationale Sénégal yi nga xam ne nag dañu am ay joueurs yu bëri, Barthélémy, yu am ay gaañu gaañu.
Waaw, bari na trop sax.
Ba tax na nag
te ñu ngi waajal éliminatoire.
Ñu ni dañuy football 22 ak 25 si weer wi diggante Soudan ak Togo. Yan joueur la ñu war a woo ak naka la ñu war a taxawalee équipe bi? Aboubacry Ba, taskatu xabaar la bu yëngu ci wàllu tàggat yaram, jot na tontu ci laaj yi ci waxtaan bu dox digganteem ak Cheikh Tidiane Diagne.
Boo nekkee ci équipe bu équipe moom, nga toog ba mu des ay yenni fan ci ay match important, nga am ay joueurs yi nga xam ne miin nañu équipe bi, joueurs yi nga xam ne am nañu seen importance ci équipe bi, ñu ne leen dañuy indisponible, dal day nekk loo xam ne lu compliqué pour un entraîneur. Waaye boo xoolee ba xool tamit, bu ñu nee équipe bu mag, te gëm naa ne équipe Sénégal équipe bu mag la, nekk na ci gën a mag en ce moment ci Afrique. Équipe bu mag mooy équipe boo xam ne di nga mën a remplacer say joueurs sans difficulté. Nga xam ne bu Mapaati ne ku fi Mademba nekk fii, nga xam ne équipe bi continuer di garder ses mêmes performances. Boo xoolee ba xool, équilibre équipe bi bougé wul. Les piliers nga xam ne l'équipe tourne autour de pour ñu maintenir équilibre équipe bi, ñu ngi fii, alhamdulilah, ñu ngi ci sant Yàlla. Tant que équilibre boobu bougé wul rek, li si des nag mooy ci détermination, fexe ba garder dynamique bi ñu nekk. Am nañu entraîneur bu bees, def quatre victoires, nekk ci dynamique boobu, dinañu permettre dem wuti les 6 points, parce que 6 points mois de mars yi lu am solo la. Dañuy dem di jouer contre, surtout di jouer contre Soudan. Boo jouer contre Soudan, am ci ndam, am 6 points, am dooraat Togo ci derrière, am 6 points, dina la permettre nga am une grande sérénité avant maanaam le mois de septembre, parce que prochaine journée yi mois de septembre lay doon.
Ñu wax ni sélectionné Pape Thiaw suba dina siiwal liste ñamu woolu. Nu jeexalee ak lu jëm si wàllu Ligue des champions ak Coupe Sénégal, huitième de finale yi. Tey jii Ñaari Tali ak Jaraaf dinañu jouer, Espoir Guédiawaye ak RS Yoff, Génération Foot ak Douane, Walidane ak waa Jolof OC. Ligue des champions moom nu ni Atlético Madrid ak Real Madrid dinañu laale, Arsenal ak PSV Eindhoven, Lille ak waa Dortmund. Ñii di waa Aston Villa ñoom Club de Bruges la ñuy daal di kon dajanteel, Barthélémy.
Jërëjëf Malal Diagne Junior.
RFM, rajo askan wi.
Dañuy dem nag ca Lac Rose. Malal, xam nga Lac Rose moom fi mu ne nii.
Mën na wuyoowaat turam ndax ndox ma tàmbali na rosat, dellu na ci couleur gañ ko xamee woon tax ñu doon koy ñu koy woowee Lac Rose.
Baar bàyyil wax couleur, di wax virgo.
Wirgo wolof boobu nag, man sama classe gi nekk fële duñu xam lu may wax. Bàyyi ma bu ma ne couleur, ñëpp dinañ xam.
Da ngay ni jàngal, waxal virgo.
Wolof boobu sama mañ mi maay jàng. Jërëjëf Malal Diagne Junior. Lac Rose léegi mun na wuyoowaat turam, ndox ma dellu na ca couleur gañ ko xamee woon, maanaam rose. Couleuru ndox ma nag bokk na ci li ko siiwal fii ci Sénégal, ci Afrique sax ba ci biti réew. Lac Rose nag tëbul tëb rek daal di rose, am na lu ko waral. Ana Rocha liggéey na ci, am na ñu ci seen xam-xam màcc, nee nañu na mu mel daal faw ñu continuer di liggéey ci plan de gestion boo am solo boo xamante ni dañu ko war a taxawal ngir gën ko aar. Ana Rocha.
Samedi 8 fan ci weeru mars, lac bi tàmbaliwaat rose. Ay semaine yi ngi nii ñi yëngu ci wàllu tourisme local bi foofee ca Lac Rose ñu ngi ko doon xaar. Ibrahima Mbaye moo jiite association Aar Lac Rose.
Dafa nekk bànneex bu rëy, bànneex boo xam ne fokk takk weesu na ko, parce que dafa yàggoon ñu si xeex, yàggoon di si alerter autorités yi, di si wax nit ñi pour que ñu xam ne Lac Rose dafa nekk un bijou boo xamante ne dañ ko war a protéger ensemble pour que mu nekk benn destination pour la population sénégalaise, pour le tourisme d'une manière générale. Te loolu nag, économie bi mi nga xam ni moom lay joxe, fokk takk weesu na ko, parce que rosaay bi moom mooy principal point bi nga xam ni moom mooy attirer des milliers de touristes yi fi ñëw par an. Te milliers de touristes yooyu bu ñu ñëwee dañuy yokk économie localité bi, hôtel yi, agence et tout ça.
Atum 2022, mbënn mi sonal na loolu askan wi, ndaxu taw yi bokk ci li gën a impacté lac bi. Docteur Cheikh Mbow moo jiite centre de suivi écologique.
Bi mbënn mi amee Dakar, évidemment ñàgg ak zone yi nga xam ne si ñoom ñoo wër lac bi, ndox mi xawoon fa bëri. Jumtukaay yi nga xam ne si moom la ñu moo nekkoon à la disposition des autorités moo doon ubbi benn brèche pour que ndox yi nga xam ne si moo naroon a nangu ñàgga ak yenn dëkkuwaay yi, ndox moomu mën a dem ci Lac Rose. Ah, ndox moomu nag bi mu ñëw dafa indaale ay saleté, dafa indaale ay ndoxu foos ak yeneen. Li tax lac bi di am couleur rose boobu, ay ferñeent yu ndaw yi ñuy wax cyanobactère yu nga xam dañu sensible à la pollution. Bu xorom si bëree mën nañu développé wu, du am benn problème, mais bu amee beneen corps étranger rek dañuy deewandoo, te bu ñu deewee lac bi dootu rose.
Gannaaw loolu ñu daal di taxawal benn plan de gestion et de sauvegarde. Recommandation yi ñu tàmbalee jëfee tukkee woon ci plan boobee moo waral coppite gi ñu nemmeeku léegi.
Li ñu proposé woon autorité ci plan de sauvegarde bi mooy defar ay bassin de rétention yu mag a mag a mag a mag yu nga xam ne si capacité bi c'était assez élevé, pour que ñu wàññi un peu ndox yi doon wàcc ci kaw, jóge ci kaw plateau bi di wàcc ci biir lac bi. Loolu bi ñu ko defee autour du lac, xaw na diminuer un peu les écoulements. Beneen bi mooy brèche bi nga xam ne si moom la ñu ubbi woon pour que ndox yi dafa jaar di yegsi ci lac bi, ñu fatt ko ba ndox bi dootul yegsi ci lac bi.
Waaye nag ba tey des na, dañu war a wëyal liggéey bi, ndax gannaaw Gorée, Lac Rose mooy ñaareeli site bi ñuy gën a visité ci Sénégal.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bal ba tàkk na. Convention bi dox diggante Sénégal ak Maroc, Soleil national nee nañu njiit réew mi am na léegi sañ-sañu ratifié ko, ndax Assemblée nationale jox na ko feu vert. Démb la ko député adopté. Mu di convention boobu ñaari réew yi di Sénégal ak Maroc ñoo ko mooloon en 2024. Yéen ñu ca dëxëñ yéenekaay bi nee nañu bokk na ci bépp doomu Sénégal bu ñu tëj ci kaso ca Maroc, boo bëggee ñu jëlee la ca kaso yi Maroc yi indi la ci kaso yi Sénégal yi, loolee mën a lekk. Lii di ay doomi Sénégal yu ñu tëj ca Maroc, Soleil national mi ngi ñuy wax ne weesu na 299 détenus yi ñuy wax. Détenus Sénégal ya ca Maroc toll nañu ci 340 détenus, 300 doomi Sénégal ak 40 yu caabi féete ginnaaw ca Maroc. Le Quotidien nañu ba ñuy wote loi bi démb ci Assemblée nationale, takk ndeeru Macky Sall fësoon na fa bu baax a baax. Honorable député Aïssata Tall Sall di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne bu ñu waxee convention bi rek ñu bari di ca xalaat président Macky Sall, te Yàlla xam na ne convention bi concerné wul président Macky Sall benn yoon. Waxi Yacine Fall ci Sud Quotidien mel ne kuy dëggal ay kàddoom. Moom ministre bi ñu dénk intégration africaine ak affaires étrangères nee nañu loi bi visé wul Macky Sall. Loi beneen bu war a jàll ci Assemblée nationale, Vox Populi nee nañu mooy loi bi ñu bëgg a tëggaat ngir am yenn ñuy dundee ci loi d'amnistie bi, maanaam abrogation partielle bu loi d'amnistie bi. Président Diomaye, yéenekaay bi nee nañu jot na ca ba joxe avis favorable, defu ca benn observation. Ci la ñu déggee Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, mu xam ne ne commission technique bi ciy liggéey danañu leen convoqué 21 mars, buñ ca paree woote plénière 2 avril ngir ñu woote ko. Thierno Alassane Sall mi doon sàkku ñu jële fi loi bi yépp.
Mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkk Public Quotidien ne li gaañu bëgg a def ay caaxaan làkki tappale. Ci li Quotidien mu ñu fay dolli ne waa Pastef li ñu bëgg mooy tëggaat loi d'amnistie bi, seet la leen ci arrangé ñu bàyyi ko ci, la leen ci arrangé wul ñu génnee ko. Li ñu bëgg ñoom waa Pastef, Thierno Alassane Sall nee na mooy jaare ci loi d'amnistie bi ngir protéger militant yu Pastef yi, sànq ñeneen ñi ci des. Keneen ku ñu nekk ci pexe ngir sànq ko, L'Observateur mi ngi ñu wax ne mooy Moustapha Diop, ndax tey yi ci àllarba ji ci la Assemblée nationale war a samp commission ad hoc bi liggéey ci immunité parlementaire am gi pôle judiciaire financier di sàkku ñu dindi ko. Source nañu Moustapha Diop mi ngi ci danger. Le Quotidien nañu moom kay su deful ndànk tabaskeem du neex. Direct News di laaj moom Moustapha Diop bu demoon tey ji ba wala am lante ak yoon, pôle judiciaire financier moo ko war a topp am ndax haute cour de justice moo war a am sañ-sañu topp ko? Ndax li constitution bu Sénégal wax mooy ku mës a doon ministre de la République, bu ñu la waree topp ci yoon, haute cour de justice moo la war a topp. Les Échos nañu ak lu mu ci mën di doon, coow leeg li muy bari bari yëngalu ko moom Moustapha Diop. Moustapha tout à fait zen, noonu la ko yéenekaay bi bindee ci xët mu njëkk ba dañu wax ne am na kenn ci jegeñaaleem ku leen wax ne Moustapha pare na, sàkk woon na sax ci yoon heure bu ko soxlaa mu wolu ko déglu ko avec ou sans immunité parlementaire, ndax xam na ne li ñu koy waxal dara amu ci, te it ci yoon rek la mën a dem ngir mën a défendre boppam. Mansour Faye mi bëggoon a dem umra ji ñu bloqué ko ca aéroport, coow leeg mbambali mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool tey. L'Observateur nañuy jëf jooje ñu ko def mu mitti mbokkam yi ñu bokkal parti politique yi waa APR, ba taxoon ñu gonte woon démb ab conférence de presse ngir doon ko ñaawul. Vox Populi nañu waa APR nee nañu régime bi fi nekk li ñuy def du dara lu dul mbiri dictature. Nee nañu du yoon ñuy tere Mansour Faye muy génn réew mi te amul lenn lu ñu koy toppe. C'est injuste, absurde et bêtement méchant. Enquête ne kay nañu Mansour Faye ak i gaayam di waa APR fipp nañu. Le Quotidien nañu bay sàkku ci opposition bi ñu génn ci salle yi, wàcc ci terrain bi, ñàkkante kook ñi fi nekk. Lise ko nañu kenn ci responsable yi APR di Aïssata Ndiaye moo ko xam li démb ci seen conférence de presse ba wax ne ni ñu def Mansour Faye ci aéroport dañu ko tàmbale ci moom rek, waaye Mansour Faye taxu leen a jóg. Président Macky Sall la ñu bëgg a jot, waaye ñoo ngi yee gaynde guy nelaw. Mansour Faye mi ñu dëpp keroog ci aéroport ba mu demee di umra ji, Point Actu nee nañu wax na ne dana delluwaat ci aéroport ànd ko UCM, xool ndax bu demee dañu koy bloqué am déet. ASER, coow la fa am, Tribune nee nañu jeexagul. Directeur général bu ASER di Jean Michel Sène, wax ji mu fi waxoon jëme woon ko ci société bii di AEE Power Sénégal ak njiitam Saïdou Kane, wax ji yéenekaay bi nee nañu da leen a naqare, ndax nee nañu Jean Michel Sène daf leen a sosal, moo waral Saïdou Kane ak ñi mu àndal yónnee woon ko sommation interpellative. Waaye boobee ba léegi Tribune nee nañu Jean Michel Sène di directeur général bu ASER dafa mel ni ku jënd glace, ndax waxatul ci yëf yi, waxul lu ca jëm, tontuwu ci. Leneen lu am ci coowal ASER ba journal Tribune di ñu ko yeggee, nee nañu mooy kilifa yu Banque Santander yi tontu li ñu tontu Al Amin ci email bu mu leen yónnee woon. Waa Banque Santander, yéenekaay bi nee nañu li ñu ko xamal moom Al Amin Lo moo di amoon yéene liggéey ak waa AEE Power Sénégal, moo taxoon ñu financé projet bi. Mbir mu yéeme te reelu te doy waar ci L'Observateur. Journal bi di ñu nettali benn waay bu ñu bett ci géttu jàmbur muy yeewi xari jàmbur ngir bëggoon leen a sàcc. Bi ñu ko jàppee, waa ji li mu wax mooy biiram moo doon daw, mu ko doon dàq ji ba dugg ci gétt gi.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Gis-gis. Jërëjëf mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu yegsi ci gis-gis, ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Loi d'amnistie bi la ñuy waxtaanee. Autorités yi nag li ñu bëgg mooy bañ ko dindi, waaye sempi ci as tuut daal di ko dindi. Ngir waxtaanee lu ci jëm, ñu ngi ci ligne beeg Ibrahima Malick Thioune. Monsieur Thioune, nu ngi lay nuyu. Waaw, monsieur Thioune, ligne bi dafa dagg. Suñu beneen intervenant bi Alioune Souaré. Monsieur Souaré, nu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Jërëjëf Souaré, spécial sa xam-xam dafa màcc ci lu jëm ci wàllum Assemblée nationale. Justement, Assemblée nationale googu la ñuy des ak loi d'amnistie bi. Autorités yi daal li ñu bëgg moo di loi def ko loi d'amnistie bi ñu def ko une loi interprétative. D'abord, bu ñu nee loi interprétative, lu mu wundu exactement?
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi nga xam ne ñoo ñuy suivre, di wax ne baat boobu lu bees la ci assemblée. Parce que ci sama xam-xam, en tout cas ci sama niveau de recherche, mosuma daj ne initiative parlementaire député mas na ko jël tudde ko proposition de loi interprétative. Baat bi nag du lu bees ci langage juridique. Loolu moom ngi existé effectivement ci langage juridique, mais ci wàllu assemblée, ñi jël député jël initiative, le législatif jël initiative def une proposition de loi interprétative, c'est une première. Bon, maintenant loi interprétative dañ ko encadré parce que dañu ne dafa war a nekk loi boo xam ne dafay joxe ay explication, dafay joxe ay clarification ci loi boo xam ne moo ko jiitu woon, nañ ko bindoon mu am ay lënt-lënt bu nga xam ne vraiment dafa am ay ambiguïté mbaa mu am ay une interprétation divergente.
Ñu ne aussi tamit, ñu ne loi boobu interprétative warul yokk lu bees, warul wàññi lu bees, warul wàññi dara. Warul wàññi ci texte bi fi fekk, maanaam la loi.
Maanaam daal pour interpréter moo tax ñu créer ko.
Voilà, loi bi muy interpréter ko, waru ci yokk, waru ci wàññi. Loolu nag, bu ñuy xool ndax li ñu gis ndax méngoo na loolu, man dama naa méngoowul ak moom. Parce que boo xoolee proposition de loi, même boo demee ci article 3 bi, dafa yokk maanaam ci wàllu kii nu mu tuddati, préjudice yi nga xam ne maanaam ci dédommagement, maanaam ni ñu fexe ba dédommager, réparation, wala dafa indi ba notion réparation boo xam ne victime yi nga xam ne moo ñoo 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 ñoom la affaire bi daloon ci événement yi nga xam ne passé na. Donc ma jàpp ne xëj na ki ko bind dafa juum, peut-être mënoon na def loi la boo xam ne maanaam portant modification donc de la loi d'amnistie. Xam nga, concept yi dañu am seen sens. Parce que boo jëlee loi interprétative nga wax ko ndax la nga xam ne moom nga joxe méngoowul ak moom, parce que loi interprétative dafa am définition juridique. Dañ ko encadré, dañu wax da jekki ne caractéristiques yi la war a jël. Xam nga, même loi interprétative, xam nga kenn du ko promulguer. Suñu ko wotee Assemblée nationale, immédiatement dafay am effet d'application. Donc mu mel ni dafa intégrer loi antérieure boobu mu fekk. Kon moi je pense que ne concept yi war nañu éviter di utiliser concept yoo xam ne ça n'a rien à voir, et surtout rawatina fii, xam nga sax ñun Sénégal, dans le droit positif sénégalais. Xam nga ñun li ñu tàmmoon di gis ne le juge moom mooy interpréter loi bi, moom mooy dañ naan juge mooy interpréter bi, appliquer loi. Donc député bi, possibilité bi mu am, moom dafa am lu ñuy wax exposé de motif. Exposé de motif souvent mooy joxe explication loi bi. Loi bi nga xam ne moom la ñuy proposer. Loo tax texte bu dem Assemblée nationale, même bu fekkee sax da nga jël proposition de loi, dafay am toujours ñaari partie: exposé de motif bi ak loi bi nga xam ne moom nga proposé. Toujours exposé de motif bi dafay jox clarification. Dañuy wax ne même exposé de motif, njariñam mooy suñu demee ba juge bi mu am problème interprétation, foofu la ñuy wax l'esprit de la loi. Mooy l'esprit et la lettre. L'esprit, donc ça traduit effectivement l'exposé de motif. Donc la lettre, c'est effectivement la loi bi nga xam ne moom mooy loi proprement dit. Donc moi je pense que ne donc am na jafe-jafe effectivement si wàll woowu. Donc ma xalaat ne donc li nga xam ne moom la ñu tëggee proposition de loi, mënoon nañ ko tuddee en tout cas loi portant modification de la loi Mais du loi interprétative su fekkee dañu refaire aussi concept yi nga xam ne moom moo définir juridiquement donc loi interprétative.
d'amnistie. D'accord. D'accord, dinaa dellu soit ci yow léegi, donte sax waxtu bi gàtt na. Ibrahima Malick Thioune yegsi na. Monsieur Thioune, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Jërëjëf Thioune, sa xam-xam dafa màcc ci wàllum yoon justement. Alioune Souaré léegi mu ngi wax côté yoon bi, parce que côté droit, lan la ci droit wax? Parce que moom, est-ce que tamit une loi interprétative, boo ko tënkee ci wàllum yoon, ci lan la renvoyer exactement?
Waaw, mooy li sëñ bi wax sànq. Gis nga, loi interprétative, pour ñu jegeel baat bi, mooy loi buy sara. Bu fekkee dafa am benn jumla bu jóg, mooy benn wax boo xam ne dafa jóg bu leerul nag, dafa am lu ñëw di ko saraa. Mi ngi mel ni tafsir yi ngay gis ci alxuraan. Xam alxuraan dafa ñëw nekk nii, am ay ñeneen ñu ci bind ñuy saraa ko. Donc loolu mooy interpréter, mooy joxe leeral li nga xamante ni loi bi moom la bëggoon a wax, wala ni mu ko waxee déggee su ko, wala ni mu ko waxee lëndëmoon. Léegi nag dañuy indi benn loi boo xam ne daf koy leeral. Loolu mooy loi interprétative. Mooy une loi qui interprète, une loi qui vient donner la bonne interprétation. Loolu nag du lu ci bees, du lu bees ci droit. Même au niveau du Conseil constitutionnel, il y a parfois des décisions qui sont rendues sous réserve d'interprétation. Loolu droit miin na ko. Loi interprétative nag dafa am ay problème yu ci ne. Mooy c'est une loi qui est rétroactive. Xam nga, loi dañu ne la loi n'est pas rétroactive. Loi du atte loo xam ne lu weesu la. Loi li muy atte mooy li taxaw ci kanamam ak li nga xamante ni moom la dëgmal. Dañ ne loi loolu lay atte. Ci loolu lay dal. La mu weesu moom weesu na. La mu weesu la koy atte mooy loi ya nga xamante ni ñoo doon dox jamono jooju. Waaye nag loi interprétative bu ñëwee, moom loo xoolul loolu, moom day dellu, ndax comme du loi bu bees, loi interprétative c'est pas une nouvelle loi. Loi la boo xam ne dañ koy incorporer ci ancienne loi bi.
Ca loi bu mag njëkk ba lañ koy delloo. Kon li nga xamante ni moom la loi bi njëkk doon àtte, moom lay continuer di àtte. En réalité sax, loi interprétative warul jël une mesure normative. Loi interprétative de jëmmi loi interprétative bi warul indi àtte bu bees wala dogal bu bees, dafa war a indi leeral. Moo tax loi bii ñu jël en matière pénale, l'infraction est définie par deux choses. Dafa am ñaar yoo xam ne ñoo ŋànk infraction. Mooy l'incrimination ak la peine. Loi bii nag dafa laal le champ d'incrimination de la loi d'amnistie. Dafa restreindre le champ d'incrimination. Kon donc ce n'est plus une loi interprétative, c'est une loi modificative. Du loi boo xamante ni dafay sara, dafay loi boo xam ne dafa tëgg àtte bu bees la. Loolu nag moo ci problème, te bu boobaa nag warees na ko xool, Conseil constitutionnel dina ko xool. Xool ndax loi interprétative la, ndax loi modificative la. Mais dans le cas d'espèce, je crois que c'est une loi modificative.
Ok, jërëjëf. Malheureusement waxtu wi daf ñoo dab. Mu renvoyé rek ci li Alioune Souaré di wax, peut-être loi portant modification de la loi d'amnistie, peut-être mënoon nañu ko tuddee noonu. En tout cas gërëm nañ leen, sant leen. Waxtu bi def na jëpp dab. Ibrahima Malick Thioune, juriste, gërëm it Alioune Souaré, spécialiste des questions parlementaires. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom ci kaddu gi, Kaderlo ci machine bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.
Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD. Ah mbokk yi, am nañu ñetti place: benn showroom ca cité Kër Damel, benn showroom ca Parcelles Assainies unité 26, benn showroom ca Tivaouane Peulh, cité Apix, lot numéro 4. Anu looy soxla dëgg-dëgg ci quincaillerie te doo ko fa fekk? Amul. Bépp xeetu étanchéité pour terrasse wala rouleau chape-nue, peinture anti-humidité, peinture façade, peinture sol parking ak sol terrain, peinture époxy wala loo soxla ci plomberie, quincaillerie AAD mooy chef. Plomberie sanitaire, chaise anglaise, baignoire, hydromassage la laal de meuble salle de bain moom fa la fekk baax, robinetterie, chasse douche, miroir LED nga xam ne da ngay laal miroir bi mu tàkk, réservoir d'eau bépp dimension, pompe surpresseur bépp.